Tànn nga sa nawle, bëgg sëy bi barke, yal na la Yàlla jàppale, may la njaboot ju barke.
Tànn nga sa nawle, bëgg sëy bi barke, yal na la Yàlla jàppale, may la njaboot ju barke.
Tànn nga sa nawle, bëgg sëy bi barke, yal na la Yàlla jàppale, may la njaboot ju barke.
Tànn nga sa nawle.
Ma dema. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di leen ziyaar, di ñaanal mbokk bi sabab daje bi muy Maam Assane, di ko ñaanal Yàlla barke, di ko ñaanal njabootam, waaye di ñaanal tamit suñu beneen mbokk muy Cheikh Omar Thioune, moom mi jàngal xale yi ba Yàlla dogal mu jël ci soxna. Yàlla na Yàlla barkeelal seen diggante. Incha Allah, jotaay bi, comme niñ ko waxee rek, ñu ne ko suñu cheikh bi li muy waxtaanee mooy melokaanu góor guy yore jabar, maanaam góor gu baax ci gàttal daal, boo ko bëggee dégg, melokaanu jigéen bu baax te mën a toog ci sëy. Kon ñaar ñooñu, incha Allah, ñoom lañ bëgg a waxtaanee, incha Allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi wa mustafaahu min xalqihi nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk sunuy soppe, sunuy mag, sunuy wéttal ci toolu Yàlla bi, muy al ustaazayni al faadilayn, Ustaaz Ahmad Demba Sow ak al ustaaz Umar Sall. Maa ngi feggoog al ustaaz Muhammad Kan, al ustaaz Moustapha Sarr mu ngi nele ci ginnaaw. Maa ngi koy sàkku mu ñëw wéttali ñu fii. Maa ngi sàkku loolu ci moom, al ustaaz Moustapha Sarr. Xam ngeen ne jàpp bu kenn ci ñun jàpp, bu kenn ku nekk ci ñun jàpp, moo tax ak a néew li ñuy daje. Néew na li ñuy daje lool, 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 lool. Ñu ngi ñaan nag Yàlla, yal na baril ay furas yi ñuy daje, ndax sunu ndaje day soññee. Waxuma yéen de, ñun lay wax, ñun ñu Yàlla nattu nu nekk ay taalibe nekk ci tool bi. Suñu daje day daf ñuy gën a soññi, daf ñuy gën a ñemeloo, daf ñuy gën a sawarloo. Te it am na yeneen yëg-yëg yu muy def ci kenn ku nekk ci ñun. Duma guddal ci muqaddima bi lool. Damay ñëw rekk ci tomb bi nga xam ne al ustaaz Omar Sall présenté na ko léegi. Ñu war cee nafar li fekk 45 minutes bismillahi taala, muy yan jikko mooy nekk ci góor ak yan melokaan mooy nekk ci góor ba mu doon góoru yorkatu soxna ci lislaam. Waaye yan melokaan mooy nekk ci jigéen ak yan jikko mooy nekk ci jigéen ba mu doon jigéenu sëykat ci lislaam. Tomb bii nag dañ koo jukkee ci biir ay tomb waxtaan yu bare bare bari yoo xam ne yi daa wax ci solob sëy, Yi wax ci àqu sëy, yi wax ci àqu góor ci néegu sëy, yeneen yi wax ci àqu jigéen ci néegu sëy. Am tomb boo xam ne mu ngi wax ci yan la nit di teewlu ba mu dimbali ko mu mën a taxawe àqu sëy. Ci biir mawduaat yu bari yooyu ci sëy lañu jukkee nag tomb bi nga xam ne moom lañ mujjee traité ci sëy ginnaaw jataay bi, ñu tudde ko melokaanu góoru yorkatu soxna ci lislaam ak melokaanu jigéenu sëykat ci lislaam. Tomb bi dafa am solo lool, dafa am solo lool, ndax bu ñu nee jigéenu sëykat ci lislaam, tudd ay melokaanam, melokaan yooyu bu ko jigéen amee rekk mooy jox na sëy bi àqam, jox na boroom këram àqam, wàccoo naag diineem lu mu mën ci biir sëyam. Góor itam bu teewloo, bu dundee melokaan yi lislaam jukki wax ne góoru sëykat dëgg ci lislaam melokaan yi lay am, bu ko dundee ci biir sëyam rekk day doon góor bu jox sëy àqam, jox soxnaam àqam, am melokaan yi nga xam ne nii néegu sëy laaj na ko. Te dundu melokaan yi lislaam santaane ci néegu sëy day yombal sëy bi, di ko neexal, di ko barkeel, di ko def ab jaamu Yàlla boo xam ne ñoom ñaar ñi ko séq saa su ne kenn ku nekk yaa ngi jaamu Yàlla ci sa morom. Melokaan yi bu ko ku góor ak ku jigéen dundee ci seen sëy day tax ëllëg dawante boobu ñuy wax ci diggante soxnaak jëkkëram ca yowmal qiyaam, ngir ku ne ragal ne sama moroom mu ngi may topp ay àq tax ñuy dawante. Bu ñu dundee jikko yi, Yàlla mën na leen a muccal ci dawante boobu, ñu ànd ëllëg ba dugg aljanna. Melokaan yi bu ko ku góor ak ku jigéen dundee, ku góor ki doon góoru yorkat ci lislaam, ku jigéen ki doon jigéenu sëykat ci lislaam, day tax ñu wàccoo gàddul seen njaboot àq ci seen néegu sëy. Xam nga bu ñu waxee ci sëy, Oustaz Mohamed Kane wax àqu sëy, xel yëpp day dem ci àqu ku góor ki ci soxnaam wala àqu ku jigéen ki ci borom këram. Mais léeg-léeg dañuy fàtte àqu njaboot gi. Est-ce que xam nga ne nit amee na choc, amee sax feebaru xel, àddunaam yàqu ci sëy bu ñaaw bu am diggante yaayam ak pàppam? Yaru doom yàqu na ba tàyyi ngir sëy bu teguwul ci yoon. Nit xaru na sax pour naqar bu mu am ci diggante yaayam ak baayam ni ñu ànd ci sëy. Nit doon na ab rancunier, nit bañ na baayam ba tàyyi, contre ko ngiiru dundam, taxawewul benn àqu waajur ngir mer bu mu mere baayam ci sëy bi mu sëy ak yaayam, moo xam ci kaw dëgg la ko mere wala ci kaw ñàkk dëgg. Kon taxawe àqu sëy dinay tax en même temps ku góor ke ku jigéen ki yépp mucc ci seeni doom di leen topp ay àq ngir sëy bu ñaaw bu ñu sëy boo xam ne jeexital na ci seen dund. Ñaar ñiy sëy, bu ku góor ki nekkee jigéenu góoru yorkat, góoru yorkat moom ku góor ki, ku jigéen ki nekk jigéenu sëykat, Bari na lu seen njaboot di barkeel. Te barkeelu njaboot ci sëy mooy say doom neex a yar, say doom neex a jubbanti, say doom am jikko yu rafet, say doom lu ñu sóobu Yàlla defal leen ci tawfiq. Loolu mooy njabootu barkeel bu barkeel ci sëy. Te jigéen amewul nag ci sëy ginnaaw jaamu Yàlla ak tiyaaba lu gën njaboot gu barkeel. Ndeysaan, léeg-léeg jigéen di dabu sëy bu neex ba xañ njabootam barke. Mu def loolu mag ñi doon wax mbaaniku sëyam, ay doomam ngexu seen dund. Mbaanik laax day am soowu mbaanik. Léeg-léeg it jamono naqari mu am soowu ngex. Ngex mooy buy boo xam ne amul suukar. Mbaanik mooy soow piir bu way bu rafet bu ñu suukar suukar su yem. Nee nañ jigéen léeg-léeg mu mbaaniku sëyam, ay doomam ngexu nag li des ci seen dund yépp. Ashahid, jigéenu, maanaam góoru yorkat mooy kan? Foofu la ñuy jëkke. Góoru yorkatu sëy, yorkatu soxna, day doon góor bu gaaw a gis ay effort yu soxnaam di def ci néegu sëyam, da koy gaaw a gis. Bu tuwaaletoo, bu toggee, bu yaree njaboot gi, bu balee néegam. Xoolal góor bu mën a sëy, lal bu tàlli sax, bu soxnaam lal lal bi mu ñëw fekk mu tàlleeku, dina ci sànni kàddu ci ñaanal ko wala sant ko wala gërëm ko. Noonu muy gaaw a yëge góorgóorlu soxnaam ci biir néegu sëyam, noonu lay bare ay cant yu mu koy sant ak di ko gërëm. Gisoo yonent bi di gërëm soxna Xadija ba ginnaaw génn àddunaam mu di ko gërëm. Ba bés soxna Aïcha di fiir ci ngërëm yu bari yi yonent bi di gërëm soxna Xadija. Ngir doon gi yonent bi doonoon ku gaaw a yëg effort yu soxna di def ci néegu sëy, te du ko noppee, waaye da koy wax. Looloo taxoon yonent bi daawul sikkal ñam wu jigéen sonn ba togg ko, taaj ko, ak nu mu mën a mel, du ko sikkal. Su ko mënee lekk, lu mu néew néew da cay lekk. Su demee ba xam ne mënu koo lekk ba mënu koo lekk, mu gàntal, waaye du tudd sikk. Góor ñi nag fii ci jikko ji ay façon lañ. Daa am ñu gaaw a gis njàmbaaru seen soxna, waaye gaaw a gis ay sikkam. Ñoom gaaw nañoo kontaan, waaye gaaw nañoo xarab. Am ñoo xam ne gaawu ñoo gërëm, waaye itam gaawu ñoo xarab. Kon gaaw a gërëm, gaaw a xarab, yeex a gërëm, waaye yeex a xarab. Am ñoo xam ne nag dañuy gaaw a gërëm, di yeex a xarab lool. Am ñoo xam ne nag Ñoom duñu gërëm, fu ñu toll dañuy xarab rek. Shahid bi ci gën mooy gaaw a gërëm lool, mais yeex a xarab lool. Kookoy ki gën ci góor ñi ci jikko yooyu. Ñaareelu melokaanu góoru sëykat mooy xidmatul ahli, xidmatu zaati wal ahl. Góoru sëykat dëgg, góoru yorkatu soxna dëgg, day bari lu muy defal boppam loo xam ne jàpp maanaam soxnaam moo ko ko waroon defal, mais moom da koy day yërëm soxnaam ak cawarteem ak jaamu yàllaam ci sëyam, day tax moo koy defal boppam. Waaye day paase foofu, day dem bay fekk ci soxna si ci terrain li soxna si war a def ci boppam, nga xam ne mbiri jigéen la, moom da koy ñëw di ko fekk ci loolu, di ko wéttali. Loolu moo tax soxna Aïcha radiyallahu anha ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi mihnati ahlihi, bari na lu yonent bi doon nekk ci ay service yi ay soxnaam, di leen jàppale ci seeni liggéeyu bopp. Bu ma la bëggee misaal ci loolu, maanaam ngeen yeewu, soxna si nekk ci affaire xale yi di waaj ndékki di kii, yow nga jóge jàkka ja def say azkar ba pare rek dugg ci néeg bi, ñëw tekki sànke bi, fëgg darab bi, lal lal bi, defar ngegenaay yi, wala gis nga loolu ngay xeeb noonu ak rëy. Xam nga lu ci soxna Aysa teg? Mu ne yonent bi moo daan defaral boppam dàllam bu daggee, di ñawal boppam yéreem bu xottee ko, di wutal boppam ndox bu mu jàppee wala bu mu sangoo, di ko tànqal boppam. Aysa ay wax mu ne da daan soxla meew, dem ci gàtt ya rattal boppam. Ah, kooko yonent bi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen sama xeet mooy ki gën ci soxnaam ak njabootam. Mu ne nag kenn du baax ci soxnaam ak njabootam ba dab ma. Maanaam soññee la ñaari yoon ci loolu. Soññee ne boo bëggee bokk ci jullit ñi gën ci Yàlla, da ngay gën ci say njaboot. Loolu soññee la. Yëgle bi mu yëgle na nag lu nit baax baax ci njabootam ci kanamam la may fekk. Loolu beneen soññee la pour won ne boo bëggee roy yonent bi dëgg-dëgg tam, jikko jooju danga ciy def loo mën. Fii nag xam ngeen ne yéen a ma gën a xam góor ñi ci am na ñoo xam ne ay buur lañ. Jàpp nañ ne lu góor defal jigéen rek ñàkk fayda la. Ani yërmande, ani yërmande. Sama mbokk góor ñi, dama bëgg ñu xam ne jigéen mbindeef la moo xam ne néew na loo koy gis te nekkul ak mettit. Kii kat mooy seet bi tey. Baarakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma bi xayr. Ñaanal leen ko loolu. Ñii lii kay du sànni xeer, lii sànni bonbon la nag yooyu tamit. Lii moom sànni bonbon la, kaptel rek. Ashahid, nañu bàyyi xel jigéen foo ko gis, foo ko gis jàppal ne mu ngi ak mettit wala mu ngi waaj a nekk ak mettit. Xam ngeen jigéen bu ëmbul ñaare rek mu ngi toll ci gis mbaax. Jigéen su tolloo ci mbaax, suy waaj a gis mbaax, su mbaax mi sogee pare, su nekkee ci ëmb, ëmb bu ndaw, ëmb bu ci digg bi, ëmb bu mag, suy nàmpal fekk mettit yi jeex na, coowal doom ji ak jooy yi ak defaru yi ak changer couche yi ak loolu nag bu àndeek lompoñ ak néew doole, Soo àndeek moom te yërëmoo ko, yow ban xol nga am? Na góor ñi teyal naa ci jëkk bàyyi xel ci ne néegu sëy jaamookaayu Yàlla la bu rëy ci góor ak ci jigéen, te góor a ci ëppale. Waa bi yonent bi naan sallallahu alayhi wa sallam, dërëm yu nit di génnee di ko def ci yoonu Yàlla ñett la: bu nit saraxe, ak bu mu def fii sabilillah ci lu mel ni xare, tabax jàkka, gas teen ak yu ko ninu, mu ne ak bu mu def ci njabootam. Xam nga lu mu ci teg? Mu ne bi ci gën a rëy yool mooy bi mu def ci njabootam. Dépense bi ngay joxe moo gën a rëy sarax, moo gën a rëy alal joo def ci daara wala ci école wala ci gasteen wala ci jàkk. Loolu yonent bee ko wax. Kon néegu sëy jaamookaayu Yàlla. Kon ñaareelu jikko baa ngoog. Ñetteelu jikkoy góoru yorkatu soxna mooy mu doon ku laabiir. Ku laabiir, kuy jéggale, kuy jëllale di jéggale. Jëllale mooy bala ngaa mer jëllale nga ba tàyyi. Jéggale nag mooy boo demee ba sës ba mer tam da ngay gaaw a jéggale. Xam nga bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kul bani aadama xataa, ñépp ñépp kenn génnu ci. Waaye daf ñoo xamal ne li góor di doon doon tooñkat, li ñuy bokk ñun ñépp doon ay tooñkat, jigéen moo dàq tooñ, moo gën a bari lu muy juum. Ndax yonent bi nee na ci beneen hadis, naaqisaatu aqlin wa diin. Tax na ba bokk na ci jikkoy góoru yorkatu soxna, góoru borom kër dëgg, mooy mu nekk ku laabiir, sori gëdd, parce que laabiir kat ci ay kàddu lay jëkke, kàddu yu nooy, kàddu yu rafet, kàddu yu dal, kàddu yu sori gëdd, sori jànni, sori xas. Am na jigéen góor ñoo xam ne seeni borom kër, seeni jëkkër, saa yu ñu leen jibee dañuy tiit. Seeni soxna saa yu ñu leen jibee dañuy tiit ndax wax ju ñaaw ji. Am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ne fulla yu néegu sëy mooy doo bari wax, dangay am jikkoy birima, benn yoon ngay wax ci at mi. Ki ngay séqal loolu, kooku lislaam da koo tere mu wax ak beneen góor wax ju kasaw kasaw. Lislaam da koo tere mu xaqataayal beneen góor. Lislaam tere ko sax mu muuñal beneen góor yenn façon muuñ yi, te su ko defoon nga mer, te kooku yow doo ko waxtaanal, doo ko muuñal, doo ko reetaanal. Kooku soo ko yëgee soo ko yëgul, ci pot nga ko dugal yow, ci pot. Te nañu moytu dëkk ba pare di lorante. Xam nga li yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam, li gën a bon te gën a doon fitna mooy aljaaru suu fi daaril iqaama, dëkkandoo bu bon, nga dëkk ak moom ci koñ, ci kër goo xam ne yow mënatoo toxu, yow yaag moom dee rek ci benn kër.
Léegi loolu bi ko yonent bi wax ci dëkkandoo, wàccee ko ci diggante ñaar ñiy sëy. Wallaay léeg-léeg jigéen toog ci biir néegam jooy, góor bu ñàkk teggin, góor bu jànniwaate, góor bu gaaw a dóor, góor bu dul reetaan, góor bu dul naxaate, góor bu dul léeb. Nit reetaan, nit reetaan daa bokk ci li koy dundal, daa bokk ci li nit soxla, reetaan. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci ku dul ree. Soxna Aïcha radiyallahu anha daa wax ne yonent bi mosul yëkkati loxoom mu jëm ci jigéen. Ba yàgg mu ne bu yonent bi yëkkati woon loxoom xàcc dóor rek xare la. Bokk na ci melokaanu góoru sëykat mooy kaf ak sa njaboot ak reetaan. Gisoo bi saxaabi bi takkee soxna ñu wax ko yonent bi ne ko ab jeeg nga takk walla ab jànq? Mu ne ko ah, bi yoon de ab jeeg laa takk. Mu ne ko mënoo ko woon a def ab jànq ndax ngeen di mën di kaf, di ngeen di kaf léeg-léeg ngeen tuurante ndox, dàqante fii, tooñante fii. Maanaam jeeg dinay kaf, dinañ koy kafal, mais ab jànq léeg-léeg moo gën di gaaw di ree ci xeeti kaf yooyu. Ab jeeg day fekk ne moom mag la, di nga ko mën a reetaan loo, waaye li ngay lépp ba mu ree ko.
Wala mu ne la yàgg naa koo dégg.
Waaw, bu dee ki mu jëkkoon a sëyal dalaa dàq lépp.
Waaw, mu ngoog.
Li ma bëgg a wax oustaz mooy dañuy kaf. Yonent bi sax da doon kaf. Soxna Aysa nee na rawante naa ak yonent bi bi may nekk ndaw, ñu rawante ma raw ko. Bi ma demee ba xaw a sol aw yaram, ñu rawante, yonent bi raw ma. Mu ne ko haasihi bitilka. Bul ko def, maanaam yii boo bu pour mu yomb la, danga koy def ay jaamookaayu Yàlla, ay jaamookaayu Yàlla ci sa njaboot. Tàmmal sa soxna, say soxna, sa waa kër, say doom, dajaloog ñoom di waxtaan, ñu nga am temps pour ñoom. Loolu bokk na ci jikkoy góoru yorkatu soxna. Kenn ci soxna yonent bi nee na yonent bi daanañu dajale ci néegu ki aye, ñu gonnal fa ba heure tëddi jot, kenn ku nekk dem néegam. Nañu bàyyi xel góor ñi ak jigéen ñépp ne bokk na ci jikkoy góoru yorkat muy giseek ay soxnaam même ñi mu ayewul ci ñoom. Ndax dalaa rombul ne yonent bi dugg na ci néegu kenn ci ay soxnaam koo xam ne ayewul ci moom ba naan fa lem sax. Ndax bokk na ci jikko ju rafet ak nekkin wu rafet, koo ayewul ci moom du la gis, du la dégg. Du noonu yërndul boo xëyee jaaral, bu demee ba ngay tëddi ñëwal. Yonent bi daana dugg sax néegu kenn ci ñooñu toog fa diir génn, naan ndox xëj na ci, macc tàngal xëj na ci. Ah Moustapha, non yow ñeme woo am benn de. Dafa am ñoo xam ne ñemewu ñoo yor benn soxna, ñemewuñ ko. Yàlla na Yàlla may la ñaar Moustapha, ak ñett ba ñeent incha allah.
May ko mboole mi jullit, même ñi ragal Yàlla may leen fit, waaye na fekk mu may leen alal juñ ko yore, waaye na fekk mu may leen ay jikko nag, ndax wa in xiftum alla taadilu waahidatan. Gis nga, ñaari soxna ak ñett baax na, neex na ci bakkan, te it lislaam ubbi bunt bi, waaye su la naree dugal safara nag, nga yem ci kenn. Góoru yorkatu soxna day tabe. Nañu bàyyi kurum kekk. Xam nga luy kurum kekk? Dépense tig, amul weccet, amul njëgu caaf, amul njëgu faatat.
Wow koŋ. Loolooy dépense janj.
Dépense Saa nee na loolooy dépense janj, dépense janj.
janj.
Ah, gisal, Yàlla xam na ne ñi gën a am wërsëg mooy ñi dàq joxe. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Soxna yi, ku tabe ci ñoom, Yàlla di la jox. Xoolal, dañoo ñemewul, dañoo dadul sax ñu dem ci kenn di ko ñaan ci seeni mbokk, ci ay mbokkam. Duy togg ak ñoŋ ñuy dem ci ab jaambur di ko ñaan. Amul lenn lu ci neex góor. Kon del joxe. Diisoo ak say soxna ci lees mën a diisoo ak ñoom. Loolu dinay bokk ci liy tax soxna si yëg ne boole nga ko yow, moom bokk na daal. Maa ngi waaj a jënd oto, ñaanal ma ci. Day kontaan. Ah, maa ngi yaakaar de kër wala dara. Xeeti projet yooyu, maanaam soxna si yëg ne man mii kii may àndal, wax dëgg Yàlla, boole na ma ci dund bi. Bokk na ci liy naqari jigéen mooy mu doon koo xam ne du xamal jëkkëram dara, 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 dara. Te lépp li ko fi indi kat bokk na ci jigéen soppal te bul wóolu. Baat boobu, ñi ko dund ci biir seen biir sëy, léeg-léeg mu yàq lu bari ci seen sëy. Ban ànd, ban sëyee neex te confiance amul, wóolante amul? Ah de, léegi ñam mu la taajal doo wóolu, ndox mu la taajal doo wóolu. Bu ngeen di tëdd sax ngay kii, loo kii.
Di leen jàppale ci seeni
Ah, leen di wóolante. Jigéen bi muy génn ngay yërndu naan xoolal leen ma ko mbaa kii julit la, day góorgóorlu di muuru, xamoo ci moom kii bu la tàggoo ci loo xam ne jigéen mën na caa dem ñëw, ñaanal ko mu dem ñëw ci jàmm ak xel mu dal nag. Ah, góoru yorkat day maandu diggante ay soxnaam, bu ko Yàlla nattoo mu yor ay soxna, danga leen, dangay maandu, dangay maandu. Xam nga, li boroom xam-xam yi wax ne gën a bëgg, kooku Yàlla tegul nit mu yemale foofu. Gis nga, bu ko jigéen di kaas naan lu tax il faut mu am ku mu gën a bëgg, laaj ko ay doomam, moom ku jigéen ki, ay doomu boppam, moom ku jigéen, est-ce que ñëpp a yem ci moom? Bu nee waaw rek, wax na lu dul dëgg. Fokk am na fi mu ne nii koo gën a bëgg, koo gën a ñeewantal. Ji góor ñi tam bu ñu takkee ay soxna, loolu da ciy am. Léeg-léeg yërëm, yërmande, ñàkk pexeem, wala am na daal luy tax sa xel màcc ci moom. Loolu nag, Yàlla maanaam santul nit ne fokk mu yemale ci côté cofeel boobu, mais côté joxe, côté ay, côté waxtaan, côté yittewoo, côté taxawu, yooyu la lislaam ne fokk yemale am ci. Na góor ñi xam ne bari na lu ñuy tas seen kër, di naqaril seeni sëy ngir ñàkk a maandu Ci seeni soxna. Te ñaare, Oustaz Umar, soo maanduwul sa diggante soxna rek, doo maandu ci seeni njaboot. Ñaare koo gën a nob yaayam, gën a màcc ci yaayam, moom ngay gën a màcc ci moom ci njaboot gi, ñoom ngay gën a yéene avancement. Léegi li yàllay def ñaare mooy ñeneen ñi ñooñu ñoo lay mujjee yor, ngay xepp xeppal ay bët. Ni ngay jegee say soxna, noonu ngay jegee say doom aussi. Loolu bokk na ci jikkoy góoru yorkatu soxna, di kaf ak ñoom, di leen jege. Loolu lañ tënk ci wàllu góor ñi.
Tànn nga sa nawle, bëgg sëy bi barke, yal na la Yàlla jàppale, may la njaboot ju barke.
Tànn nga sa nawle, bëgg sëy bi barke, yal na la Yàlla jàppale, may la njaboot ju barke.
Tànn nga sa nawle, bëgg sëy bi barke, yal na la Yàlla jàppale, may la njaboot ju barke.
Tànn nga sa nawle,